Asalaamaaleykum, man la Didi, maa leen di nuyu yéen ñëpp, bàyyi ma kenn, su ma limee sax damay juum. Léegi nag dama leen di defal tey salade de fruits. Jënd naa mango, jënd naa pomme, jënd naa ananas, jënd naa banana, jënd naa jus de mango ak suukar. Waaye jus de mango bi ku ko amul mën nga jënde beneen jus de mango boo am rek baax na. Suukar bi nag suukar normal la. Léegi nag nañ jublu léegi ci xoll bi léegi. Léegi nag xool leen suñuy fruits nag. Léegi ñu ngi commencé pour dagg bi. Banaana bi moom soo ko daggee dafay ñuul, moo tax dagguma ko. Léegi nag dagg naa sama fruit ba pare, maa ngi commencé léegi, maa ngi mélangé sama fruit yi. Maa ngi dagg banaana bi ndax banaana moom su kii day kii day ñuul. Léegi nag def naa sama banaana nag, maa ngi nii di sotti sama jus, gis ngeen ko, ne ko ci pëy nag. Waaw, ne ko ci pëy, gis ngeen ko. Mélangé naa ko ba pare, maa ngi nii def sama suukar, suukar normal la nag. Gis ngeen suukar si nag du bari, da ngay def lu yem rek. Nga gis nga day na, jeex na, lii dong la. Soo ko defee bu mu baax te dugal sa frigo, chaque jour nga xeli sa allaaji. Ñi am allaaji yëpp nag maa ngi leen koy may.
Ku ci amul alaaj tam nga fa ko tam sa petit copain ne waxa.
Maa ngi koy may ñëpp ñi am seen allaaji yi, maa leen koy may. Gis ngeen nii dong la.
Célibataire na noonu nga may sama genre gi.
Te nag pareegu na, xaar nag ndogu yaa ngi nii di ñëw suba nag, naa leen defar affaire boo xam ne dama leen koy wan yéen ñëpp. Jeex na nag, merci beaucoup, maa ngi leen di bisu yéen ñëpp.
Na joxal dédicace célibataire yi.